Bisimila, daleen ak jàmm ci seen revue de presse ci benn Zéro TV. Ñu door ko ak Sud Quotidien. Dige ak engagement yi nga xam ne nag dañ koy jël dafay am diggante ñuy laaj nag gouvernance bu Macky Sall bi, lan mooy liggéeyam. Famille bu Abdou Faye, ginnaaw ba ñu ne dafa xaru ca commissariat central bu Ndakaaru, ñoom nag nee nañu loolee mënu la ne. Ba tey ci Sud Quotidien, àjjuma manifestation fii ci Ndakaaru, ca Diourbel ak ca Ziguinchor, M2D nag daal dañu wàccaat ci kaw tali bi. Xeex wàllum terrorisme ca Sahel, président bu France am na lu am solo lu mu ci def. Moom Macron moomule wax na ni rek ne dinañ ci def liggéey bu am solo, waaye te bilan bi ñu gis ne 8 ans de guerre toll na ci 30 soldat yoo xam ne ñàkk nañu seen bakken. Évidence yéenekaay, accès ci marché public yi, appel bi nga xam ne nag état bu Sénégal daal dina koy def. Visite économique bu président de la République ci nord bu pays bi, yan coppite la mën a am? Cheikh Oumar Anne ca Dioum nag moom mooy dalal rek président de la République, waaye dañu fa inauguré fi nga xam ne mooy pose première pierre bu ENO foofu ca Bokki Jawbe, waaye it pose première pierre u ISAP ca Matam 15. Bu ñu jógee ci boobule xëtu yéenikaay, Laas rek la ñuy ñëwaat, moom programmation budgétaire économique bi nga xam ne jàpp na atum 2022 jëm atum 2024. État bu Sénégal nag wax nañu nekk dañoo ànd ak optimiste. Lu jëmit ci élection maire yi le, Barthélémy Dias ay kàddoom mooy état bu Sénégal dafa bëgg a def ay élection farce ci janvier 2022. Témoin yéenekaay ñëwaat ci programmation budgétaire 2022 2024. Président Macky Sall nag daal dinay def lu am solo jëm ci ndaw ñi, collectivité yeeg force de sécurité yooyu les infrastructures routières pour rek désenclaver diggante Saint-Louis ak Matam. Ageroute génne na lu toll ci 400 milliards ci suñu koppar diggante 2012 jàpp 2019. Ginnaaw ba mu faatoo moom Abdou Faye, Témoin yéenekaay dellusiwaat na ci kàddu waajuram bi nga xam ne doon na jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi naka démb. Réew mi Quotidien ñëwaat ci faatu Abdou Faye boobu ca commissariat central. Autopsie bi nag daal dinay génn, la mu firndeel rek mooy waajoojee moom moo faat boppam, dafa takk njàmpe ci baat bi, fa la jaaree daal di ñàkk bakkenam. Président Macky Sall di inauguré infrastructure yi de dimanche gi, danañu ko xaar foofu ca Ndioum. Le Soleil yéene kaay am enquête bu yaatu bu mu def ci li nga xam ne nag xale jigéen ñi dañu koy jëfandikoo, ñu tuddee ko ay ovule détox. Loolee mën naa andi ay conséquences ci seen wàllu wér gu yaram. Alerte Quotidien, visite économique bu président de la République ca Ndar Géej, ca maire bu Dioum Cheikh Omar Anne nag dina dalal ki nga xam ni moom mooy président de la République. Parquet bu Kaolack, li ñuy toppee activiste bi di kilifa, Alerte Quotidien dellusiwaat na ci, waaye it di waxaat ci faatu ki nga xam ne mooy Abdou Faye. Alioune Tine nag moom nee na dàqul benn yoon saisir juridiction internationale yi le. Lan la ñuy xaar ci président foofu ca Fouta ci tournée économique bii le? Ñu gis ne nag Fouta ba Bakel amul université, amul it centre de formation professionnelle. Te it ci Covid 19 bi, population ba gis nañu ne amuñu woon sax lu ñu ko mën a defee. Bataille de mobilisation bi ci diggante responsable yu APR yi Fouta Tampi it am na loo xam ne tey jii dinañu ko sax def, ndax na jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi. Ousmane Sonko woote waat na mobilisation tey jii ca place de la Nation. Libération, wàllum góor jigéen la xëyee ca Parcelles Assainies, mbir moo xam ne nag jot na fa xew. Ab waay joo xam ne daf daan sàkku xale yi, di leen sax jox xaalis laata mu leen di tëddee. Ba ñu ko piégé nag, la ñu fekk ci moom bokk na ci ay préservatif, waaye waa section de mœurs ba ñu koy laaj, nee na xale boobee moom daf ko bëggoon te yaakaar na ne bëgg gi mu ko bëgg, gone gi it moo ko gënoon a bëgg. Ñu wax ne nag ci enquête bi le, moom daf doon ciblé ay ndaw yoo xam ne daf leen doon envoyé ay vidéo porno ak ay message yoo xam ne message yu bëggante la. Loolee yëpp enquêteurs yi fekk nañ ko ci téléphone am. Libération yéene kay dellusiwaat na ci mbirum Abdou Faye, certificat genre de mort ba la mu wax, famille bi nga xam ne nag ñi ngi contesté. Boy Djiné inculpé nañ ko, moom mag ñi ñu jàpp ne ay complice nañu, waaye bokk na ci ñetti garde pénitentiaire. Dakar Times xëyee wàllum commerce, ministre bi di Assome Diatta ak médecin de famille ak entreprise yi nga xam ne nag am na ay loo xam ne bëgg nañ ko cee jël. 24 heures ñëwaat ci rassemblement M2D.
Bi tey jii ca Place de la Nation, li ko undu nag mooy rek ñu daal di bàyyi ñu tuddee ay otage politique. Famille bu Abdou Faye, Guy Marius Sagna wax nañu rek ci faatu Abdou Faye, waaye waa RADDHO it daal dinañu rek bindaab lettre jébbal ko procureur ginnaaw ba mu wootee moom Ousmane Sonko appel à la mobilisation tey jii ci ngoon. Ousmane Sonko daal nay nag lancé dañu tuddee deuxième vague. Malick Gakou, Bougane Gueye Dany ay tournée la ñu xewal ci région yi, waaye it maître Babou mu ngi tontu avocat yi ak waa UMS ginnaaw ba ñu ko suspendre. Macky Sall di dem fi nga xam ne rek moom mooy tournée, Bougane Gueye it daal di rek tekk li nga xam ne mooy tibb tànk Macky Sénégal tampi. Moom leader bu Gëm sa bopp bi nag moom it daal di nay rek sumb ci li nga xam ne moom mooy tournée yooyu le. 3000 interrogatoires ci concours bi ñu dubbee ay volontaires de la police. Tribune yéen kaay it daal dina ñëw ci loolu, ñëwaale it ci ñetti garde pénitentiaire yi nga xam ne placé nañ leen sous mandat de dépôt ginnaaw mbirum Boy Djiné. Critique yéen kaay ñëwaat ci Malick Gakou mi nga xam ne nag moom it ma nga ca tournée ba, waaye mi ngi woote nit ñi booloo muy opposition bi ngir rek daal di bañ a perte. MDD daal di nay génne Ousmane Sonko ci patt pataax gi mu nekkoon ginnaaw fitna yi nga xam ne amoon na fi ci mois de mars, ba tax na tey jii moom rek mu daal di woote li nga xam ne moom mooy manifestation. Li Quotidien ñëwaat ci poste mi nga xam ne nag wax nañu ne dafa am ay malversation. Kii nag daal di nay wax ne li jëm ci wàllum directeur bi it lii daal dina ci dellusiwaat. L'Observateur, à titre de voyage ak unité de production ci wàllum tugal, président nag daal dinay rek def boobule validité mu jóge ci 5 jàpp 10 at. Explication ministre bi di Moïse Sarr it L'Observateur daal dina ci dellusiwaat. Évasion camp pénal, faatu Abdou Faye ca commissariat central, mbirum Boy Djiné, révélation yi nga xam ne nag contre expertise commissaire Sadio ak commissaire Keita ak Griba corde bak li nga xam ne moom la ñuy wax njàmpe bi. Mbaye Modou Fall lan la wax ñi nga xam ne teg nañ leen ni loxo it. Observateur def na ci tey ji lu yaatu yaatu. Ousmane Sonko ko woote gi mu woote it, Observateur daal dina ci dellusiwaat. Lu doy waar ca Ziguinchor, Observateur duñu ko xamal ab élève bu terminal la ñu rek sàkku ba pare rek daal di koy ëmbal. Ki ko def nag du kenn ku dul jëkkëru tantam. Source a ñëwaat ci ku dëggal bu Ecotra mi nga xam ne nag gis nañu ne dafa am injustice, concurrence déloyale. Loolee tax Pape ki nga xam ne mooy seen avocat di Demba Ciré Bathily am nay kàddu yoo xam ne it daal dina ko cay wax. Président Macky Sall, tournée économique bi nga xam ne dina ko amal ci nord bi, Source a it daal na ci dellusiwaat. L'exclusive yéen kaay tey ji première dame nag la def nataalam ginnaaw fitna yi nga xam ne ay mbokkam ñu ngi koy jël wala sax ay kàddu di ko tekk ci jëkkëram. Ñu gis nag boobu ba léegi moom daal di wu ci àddu benn yoon. Dépêche républicaine ñëwaat ci forces armées yi leen lu toll ci 700 000 militaires dina leen rek daal di recruter. Vox Populi moom ñëw ci autopsie bi nga xam ne nag moo ñeel Abdou Faye mi ñàkkoon bakkanam ca commissariat central bu Ndakaaru. Autopsie bi nag wax na ne moom dafa xaru, waaye famille woom ñoom bëgguñoo dégg rek lu ni mel. Quotidien it ñëwaat ci cas boobule bu Abdou Faye ca sûreté urbaine. Autopsie bi def ne dafa xaru, famille bi di contesté, daal di réclamer rek ñu ubbi ab enquête. Ñetti garde pénitentiaire ak ñaari xaytu Boy Djiné yi nga xam ne nag yoon teg na leen loxo. Combat bi accès gun ci muy ay kàddu Ousmane Sonko mi nga xam ne nag mi ngi artu bu ñu sukkandikoo ci Walf Quotidien mi seq ak moom waxtaan wala sax gannaaw bu muy waxtaan ci la ñu jëlee yile kàddu. Les Échos yéene kaay keneen nag ku ne moom candidat la ci mairie bu Point E atum 2011, président de la République la àndaloon ca commune boobule, waaye sax ñi nga xam ne ñu ngi fi cali cali ñëpp nekkuñu woon foofu. Bëggul nag gêner président de la République, waaye jour bu nga xam ne nag jël na décision dina dem fu sore sore. Muy kàddu Pape Mayel Diop mi nga xam ne nag seq na waxtaan ak suñu naataango yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Les Échos. Dañu koy jeexale ak tàggat yaram. Stade yéenekaay mi nga xam ne tey nataalu Ismaïla Sarr la ci daal di def. Ñu jeexale ko ak suñu làmb, combat royal dox ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé, muy cadeau boo xam ne nag amateur it nañu ko am le 25 décembre. Sant nañ leen, gërëm leen, di leen jaajëfal ci teewlu bi. Dig daje suba ci beneen revue de presse ci biir Nassirou TV.